Léegi nag fa ñu mujjee si combat bi, Gouye Gui, préparation yi fa la ñu toll? Est-ce que yi tey préparation fa la ñu toll?
Préparation yi, ah, ñu ngi si, parce que tamit fii moom avance moom ceebu armée la, ku ko lekk dem guerre, xam nga. Waaw, ñu ngi si préparation yi, di ñaan Yàlla mbas mi jóge fi gaaw, comprendre nga, bañ ubbi làmb ji, xam nga, parce que tamit ñu ngi di lancer benn appel quoi, président, comprendre nga, parce que tey fal bureau bu bees, jële fi CNG bi, andi ñeneen, comprendre nga, tabax stade, loolu yëpp c'est bien beau, comprendre nga, mais tey àdduna maanaam liy l'essentiel bi mooy développement réew, ndaw yi la, comprendre nga. Di jaale nag suñu xarit yi ak suñu mag yi ak suñu rakk yi nga xam ne dañoo des si mbëkk mi.
Yàlla na Yàlla yërëm, mais Cheikh, Guy gi instant bi yéen gi ngaa gis Guy gi yow?
Non, damay ñëw si Guy gi. Li may wax nii dafa am importance quoi, dafa maa soxal, xam nga, parce que tey man Joal laa dëkk, te samay xarit kese yi yéeg si gaal yi di dem Espagne, ñii àgg nañ, ñii àgguñu, comprendre nga. Dañoo jóg ñooñu maanaam pour teral seen waajur, comprendre nga. État nag maanaam du nii lay faje, comprendre nga. Ku dem ñu refoulé la wala ñu toog si télé yi di wax. Sénégal ñun, xam nga, benn affaire dafa am, ñun dañoo maar si comédie bi, di wax fii suba, fii dugg fii, génn fii, xam nga lu xew, politiciens yi profité politique si loolu, dañ see maar. Xam nga luñ bëgg? État instant bi wax ji moo doy. Lenn lañ bëgg, nañ tabax ay société, comprendre nga, jël xale yi teg leen fa, xam nga, parce que nit tamit mënoo kaa toogloo fi nga xam ne moom fa la yaakaar ne fa la avenir am nekk, nga koy toogloo ba pare te jàppul si dara. Nit boo koy toogloo day fekk nga jox ko lii, comprendre nga, ñëw ne ko defal. Moom bu deful nag ba dem seeti leneen, après conséquence yu si nekk, yow sa responsabilité dégagé nga ko. Mais liñ bëgg mooy nañ tabax ay société yu baax, comprendre nga, jël ndawi réew mi dugal leen si biir, ñu toog liggéey, comprendre nga. Su boobaa lay dootul am, mais toogal si waxu kese, parce que ñun ay gor lañ, du ñu xëy di gis suñu yaay ak suñu papa yi di dañ dañi ba ñu toll ni ñoom, comprendre nga. Tey ñu war leen a génne si yenn situation yi, toog di leen xool ñuy gën a sonn, te ñu yor suñuy doole. Da ngay gis ku jàng ba am diplôme am du faj dara, comprendre nga. Kon état maanaam wax ji dafa doy, na jël ay responsabilités am ci ndawu réew mi. Loolu mooy l'essentiel bi quoi, voilà.
Waaw, léegi sax waay.
Guy gi.
Waaw, mu ngi ci forme de, dama leen ko teel a wax nag.
Non, Guy gi mbër la, xam nga. Te chaque jour damay dégg maanaam ñi jege Guy gi tout le temps di génn ci interview yi naan Guy gi Reug Reug am na combat. Mais buñ nee Guy gi am, buñ nee Reug Reug am na combat, nañ ne Guy gi am na combat, amaat combat.
Am na combat, amaat
combat.
Ah, gars yi li ñu wax ne am na fi ñu ko teg de.
Comprendre nga?
Waaw.
Non, sa waay.
Parce que tey dama gis.
Xam nga benn affaire dafa am. Guy gi maanaam ñun dañoo teel a naan stratégie am. Guy gi ñëpp xam nañ ne boo gisee sorteem yëpp day jéem a mettre en mal ak population bi ak Reug, comprendre nga, parce que lan, nee nañ ko waa ji dafa xaw a niil si communication, jéem kaa mettre en mal ak people bi. Xam nga li ma lay expliquer, loolu amul sens. Ñuy ñaan nag sénégalais yi, Reug Reug sénégalais la comme Guy gi, Guy gi tamit sénégalais la comme Reug Reug, comprendre nga. Tey bu leen kenn jaxase, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a fay pour ñu bëre ji. Xam nga li ma ku nekk li nga war a daan, li nga war a def pour daan, yow yaa ko war a liggéey, mais waroo kaa wéer si ay doomu aadama.
Daf koy liggéey de ci géew.
Comprendre nga? Kon Guy gi maanaam ni mu déroulé communication, ma koy wax ne na jéem a changer. Reug Reug rakam la, comprendre nga. Na ko tey jii maanaam jàppale nit du sax nga yëkkati sa alal di ko jox, xam nga, mais lii sport la, comprendre nga. Na bàyyi di jéem a mettre en mal Reug ak population bi, naan ko ay yaama ne jaraluma la 5 millions, jaraluma la 10 millions. Loolu yëpp amatu fi sens. Xam nga lan moo am sens? Jox nañ leen ñoom ñaar avance, ku nekk na nga jéem a liggéey lu daan sa moroom. Loolu kese mooy l'essentiel bi. Mais li muy jéem a dérouler nii, xam nga, di jéem a mettre en mal Reug Reug ak sénégalais yi, loolu amul sens.
Amul sens.
Amul sens.
Loolu Guy gi dégg na loolu. Léegi Guy gi su ñëwee ci combat bi, dañuy gis ne boo yu bëri yi doon déclenché fii rek toll nii, gis ne ay boo yu bëri yu fa tolloon doon dem ci kaw. Day.
Mais bul fàtte ne Sénégal bâtiment bu sol ndox day am de.
Waaw, bâtiment bu.
Bâtiment bu sol ndox day am. Maanaam Guy gi ba feere woon daanoon Ama Baldé, naan na fi ay doom de, te Dakar du saf ñaari yoon, comprendre nga? Si xam nga tey jii nii, tey ñoom dañuy jaawale les choses.
Comprendre nga? Tey Reug xale la, Reug sama moroom la, 6 mois la ma magee kese, dara yokkuwu ci. Xam nga li ma, mais tey dañuy ñëw naan guy gi bi daanoon Ama Balde, ah guy gi moo fi freiné woon Ama Balde. Ama Balde boobu ak Reug Reug du ñu benn. Comprendre nga? Guy gi daanoon Ama Balde ak guy gi bii du ñu benn.
Da nga jàpp ne du benn?
Non, du benn, parce que sa waay, pour dire vrai, dooley ndaw ak dooley mag du benn benn.
Mais c'est guy gi tamit du mag de.
Non, guy gi du mag, mais guy gi.
Mais maanaam tax mag bi demee bu dem bi dem noonu boo xamante ne da nga naan kii doole, maanaam tey xam nga tey boo dee fekkoon kii dafa am 25 ans, kii am 35 ans wala affaire yooyu nga mën a wax.
Waaw.
Waaw, mais tey guy gi su magee rek ba bu bëri bu bëri ba bëri. Est-ce que mën na ay 5 ans yooyu?
Ëpp na ko.
Ah.
Ëpp na ko.
Ëpp na lu mu ko magee.
Wallaahi ëpp na ko.
Kon yow lu mu tuuti guy gi war naa magee rek ñaata at?
Non, lu xaw ma nag ñaataat la ko mage quoi, mais xam naa ne mage na ko lu ëpp 5 ans. Mais ay mag yooyu yëpp amu ci solo, parce que gis nañ fi nit mag fi nit mu daan ko. Comprendre nga? Mais xam nga yow loo war a comprendre tey, maanaam Reug doonul mbër moo xam ne dañ naan chaque année, parce que tey kii téye benn affaire chaque jour nga koy dund par benn yoon si année bi, ak koo xam ne durant année bi loolu yëpp ngay dund, loolu mënta yem. Mu ngi mel ni chauffeur bu am otoom rek génn dawal ñëw gaare, ak chauffeur bi nekk si tali bi, kan mooy dàq dawal?
Kii dawal chaque jour moo dàq dawal.
Waaw, mu ngi noonu nag. Mais tey jii guy gi mënul faire ba gën a oos rek, loolu mënta nekk. Condition mënut a andi condition boo xam ne rek mënu kaa récolter.
Mais dooleem nag.
Comprendre nga? Tey guy gi mënul ëpp rek force.
Mais ñu bëri lu ñu wax loolu la ñu wax ne guy gi dafa am doole.
Wallaahi guy gi mënul ëpp rek force, te bu jour baa di nga xam ne guy gi mii mënul ëpp rek force. Comprendre nga? Bëre nag moom, maanaam ndam daan ak daanu, loolu suñ boroom a ko yor. Comprendre nga? Mais chaque jour nit del def sa devoir. Waxuma nag ngir xeeb guy gi, waxuma ko ngir dara. Comprendre nga? Parce que ñun làmb tey maîtriser nañ ko, maîtriser boo xam ne dépassé nañ fu ñuy xeebe nit, parce que combat bu ne bëri nañ ko fi, làmb ju ne bëri nañ ko fi.
Yéen ko jàng bu baax moom.
Comprendre nga? Jàng kan?
Moom guy gi yéen ko jàng li mu gën a mëne.
Jàng? Non sax ay loolu doxul. Non, parce que xam nga lu tax doxul? Parce que yow ki ngay bëreel mun ngaa signaler gauche mu jàdd droite, mun nga kaa jàng si ay jàppante mu andil la xeex. Comprendre nga? Bëre bu mandee sa yaram jarul ngay jàng, andi ko rek, lu làmb ji laaj rek nga tari lool dem sa yoon.
Laaj nga tari dara dem sa yoon. Mais gars yi nee nañ moom li avantage moom mu féete suuf toujours.
Kan? Reug?
Waaw, mu féete suuf bala ngay sawaay, sinon sawaay mën na koo sempi.
Waaw, mais xam nga ñooñ seen xam-xam rek la ñuy wax, parce que nit ku nekk tamit li nga gis si nit ki rek loolu nga mën a juger. Maanaam ñoom ñu ngi gis ne guy gi war naa mën a sempi rek, kon tout le temps na rek féete suuf. Comprendre nga? Mais ay féete suuf ak féete kaw yooyu yëpp amul solo. Xam nga li si am solo, ndam moo si am solo, te ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko suñ borom defal, te gëm nañ ne dañ koy am. Wallaahi gëm nañ ko.
Mais saa nag am na confiance de.
Kan?
Yéen ni seen ni ngeen waxee nii, yow boo waxee da ngay gis ne gars yi di ngeen am confiance ak gis naa ko ci yow, gis ko ci moom.
Non, mais dama lay wax benn affaire, parce que ñun sawaay ñun tollatuñu foo xam ne dañ ñuy téye di ñu jàngal làmb. Comprendre nga? Ndax nit ñi ba ñuy toog di tëdd seen kër di nelaw, ñun ñu ngi reyante di jéem a xool nu ñu amee ci làmb dara, donte nag ay xale lañ, mais des fois dañ siy làq xam-xam boo xam ne wallaahi ku ñu si topp di nga en arrière. Parce que tey làmb dafa doon loo xam ne ñun suñu vie yëpp làmb la.
Seen lépp làmb la.
Suñu lépp làmb la. Imaginel tey ñaata tournoi lañ bëre si làmb. Comprendre nga? Ñaata mbër lañ fi seetaan ñu bëre. Xam nga tey jii nii kon man mbëru arène yi wallaahi su ma la waxee dara yàgguma leen a xam sax. Ñun dañuy toog nii rek, biraan sax moo si doon tane, moo naan la mbër mi diw la tudd, mbër mi diw la tudd, mbër mi diw la tudd. Mais ñun ay mbëru arène sax yàgguñu leen a xam, ñun bëre rek lañ xam. Wallaahi bëre kese. Comprendre nga? Kon tey ñun buñ demee ba li ma waxoon si Gris 2 rek, buñ demee ba Gris 2 jaaxal ñu si làmb war nañoo bàyyi bëre. Mais tamit buñ demee ba guy gi jaaxal ñu si làmb tamit war nañoo bàyyi bëre. Parce que guy gi ñu ko gën a wex ñu ngi fi. Kon tey jii nii bu ñu guy gi jaaxalee ñun ñe gaa yi si des nu ñuy def ak ñoom.
Des na leen de waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Léegi. Ah baax na, jour ko incha allah dina def. Si waxtaan bi am na solo trop vraiment, li ñu bëggoon dégg yëpp dégg nañ ko. Tamit affaire yi nice daal. Léegi li lay bàyyi nga tàggoo gars yi sa 4appuis, ñu jox leen dig daje beneen yoon incha allah.
Waaw, maa ngi tàggu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne tamit xam nga ñiy jot a génn àdduna si mbëkk mi, ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla xaree àjjana. Di leen xamal ne tamit xam nga tey jii ñoom dañoo demoon uti rek pour teral seen waajur, parce que nit tamit ku nekk fa ngay sonn rek say waajur a tax. Xam nga te booyee noonu li ñu jot ba fippu bëriwul, bëriwul njiit yoo xam ne jaaruñu si suñu njiit yëpp, comprendre nga? Parce que àdduna ñun ñëpp jaar nañ si loolu, xëy toog, xam nga seen waa kër nga war a faj dara di si teg sa bët, doo ko mën a faj, comprendre nga? Comprendre nga? Tey jii am na yoo xam ne gor gor moomu ko, da ngay fippu dem. Kon tey jii nii nag loolu bu amee, ñoom nañu dawal compréhension, xam ne maanaam tey booy li leen tax a fippu, ñoom tax na leen a fippu tamit, comprendre nga? Ñu jàppale jeunesse bi, parce que àdduna du sa affaire day baax rek nga fàtte li la fal, loolu du yëfu gor, comprendre nga? Nañ jéem a jàppale jeunesse bi te xam ne développement réew ndaw yi la. Di lancer Macky Sall tamit, xam nga, di ko ñaan làmb ji jot na mu ubbi ko, comprendre nga? Parce que tey jii nii sooy xool tey làmb facteur de développement la. Ñi si waxuma la donte sax waxuma la mbëri si fayee ko yéen journalistes yi ngeen di fay, xam nga, parce que tamit yéen tey làmb su ubbiwul tamit yéen a ngi liggéey, ñu leen di fay seen salaire, comprendre nga? Mbëri tamit bëri na mbër yoo xam ne tey ñu ngi si kaw, téye nañ avance, ñu ngi lijjanti seen bopp, xam nga. Mais dafa am ay booy yoo xam ne si làmb lañ yaakaar, muy ay mbëru raw gàddu, mbëru tànk, comprendre nga? Ñooñ dañuy jël di yóbbu seen kër di ci faj seen soxla. Tey ay jaaykatu ndox yeeg jaaykatu sandwich yi, ñooñ ñëpp si affaire yi lañ yaakaar, comprendre nga? Tëggkat yi ñoom Mbayang Lum, xam nga, ñoom Momo Ngom, ñooñ tamit ñoom ñëpp si affaire yi lañ yaakaar. Kon Macky Sall jot na fii nii secteur boo tëj rek am na si ñu muy sooxe, xam nga, mooy liñ naan loraange bànneexu doomu aadama boo gis rek am na ko muy lor. Kon maanaam ñun ñëpp nañ jéem a jàppalante di boo gis am na ko muy lor.
Bànneexu doomu aadama Dëgg nga wax, barki Yàlla.
Xam nga, kon nag maanaam nañ jéem a jàppalante ñun ñëpp, parce que àdduna moom fii tanante rek moo fi am, comprendre nga? Nañ jéem a jàppalante, di ñaan Yàlla président bi di ko wax ne tamit xam nga na gën a veiller si jeunesse bi. Xam nga affaire yi du sama doom bokk si rek, je m'en fous. Xam nga li ma lay expliquer, loolu baaxul. Parce que tey sooy xool maanaam ñi fiy jéem a téye jeunesse bi naan nañuy toog ñëpp seen intérêt personnel la ñuy bëgg, parce que la namm nañ di politique, gis ku leen solal tiset ak benn ñu jox la benn 5000 francs, comprendre nga? Loolu dafa xewi. Xam nga lu xew, maanaam na jéem a def génn milliards yi tabax ko ay société, woote jeunesse bi ñëw liggéey. Bu boobaa nag ku liggéeyul nga xam ne tamit yow bëggoo dara rek mu jeex. Ok, jërëjëf, loolu laa doon tàggoo.
Wala fan si rëg yi abonné ci chaîne bi.
Waaye fan si rëg yi, waaw, di leen wax ne di ko commencé si Moustapha, président Moustapha Gandiaye, comprendre nga, Boucar John, gaa yëpp si groupe bi, yéen ñëpp abonné leen si 4appuis TV, waaw.
Ñoo ngi ñëw bu baax de.
Waaw, yéen a ngi ñëw di dal si kaw gaa yi de moom.